إلى سنم والوالدان.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, noo ngi toog ak Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Modou Xabbaan, mu fas yéene yëkkati ay kàddu ngir dafa jot ndigal lu ko ñor ci sëriñam ak ci wayjuram. Waaye Serigne Saliou Mbacke dafa wax ne mi ngi tàmbalee ay kàddoom ci ñaanal Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacke, xalif général de Mouride, sunu borom gën ko fee yàggal te dolli ko ak wér. Di ñaanal wayjuram Serigne Ibrahima Mbacke, Serigne Ibra Khoudia Mbacke mi nga xam ne moo di xalifaab Serigne Mouhamadou Ndumbe Xabbaan ak Serigne Moudou Xabbaan Mbacke, di ko ñaanal Yàlla dolli ak wéram te gën ko fee yàggal. Di ñaanal wayjuram wii di Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Mouhamadou Xabbaan mi nga xam ne moo ko fàggul cër bii mu am ci kër Serigne Saliou Mbacke, muy cër boo xam ne cër la boo xam ne yaakaar na ne moom du ko am mukk, waaye sëriñam waajuram fàggul ko ko. Cër boobu moo ko may Serigne Cheikh mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Saliou Mbacke, jox ko ndigal muy liggéeyu Xelkoom, muy ngóob ma ñu war a góobi ca Touba Xelkoom, muy liggéey boo xam ne dañ caa war a dem alxames le 13 octobre ak ajjuma le 14, incha Allahu taala. Loolu moo waral mu yëkkati kàddoom di woo ñi mu bokkal Serigne Touba ñëpp, di woo ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Mouhamadou Ndumbe Xabbaan ñëpp, rawatina ñi mu bokkal Serigne Moudou Xabbaan Mbàkke. Nee na itam mi ngi ko yëgal mbooleem cheikh si nga xam ne ñooy cheikh yoon wi, bàyyiwul genn kër, ñëpp la ko yëgal. Di ko yëgal ñi nga xam ne ñoom la yàgg a àndal liggéey bi, muy waa Touba, waa Ndakaaru, waa Caaroy Sam-Sam 2 ci njiitul Serigne Moussa Kebe ak waa Daayira Miftahul Muna ak Serigne Aliou Sey, ñoom ñi nga xam ne yàgg naa ànd ak ñoom liggéey bi. Nee na itam mi ngi soññ bokkam yi nga xam ne yàgg naa ànd ak ñoom liggéey bi, ñu daa ko ci jàppale ci fànn gu nekk, ndax liggéey bi li mu laaj dafa bari. Mbooleem commerçant yi ak ñi nga xam ne ñooy transporteurs yi ak ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi ñëpp, mbooleem ñi nga xam ne dañoo yàgg ànd ak moom ci liggéey bi, muy ñi nga xam ne mooy opérateur économique yi, ñoom ñëpp Serigne Saliou Mbacke nee na mi ngi leen di soññ gannaaw ba mu leen santee ci li weesu, ndax yàgg nañ koo ànd ak moom te lépp rafet. Nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Nee na nag koo xam ne bëgg nga cee am ay leeral, ñi féete Ndakaaru mën nañoo woote ci 76 517 53 77, 76 517 53 77 wala 77 615 17 40. Bu dee ñi nekk ci Touba, mën nañoo jokkoo ak moom Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Bassirou Mbacké Serigne Modou Xabbaan ci 77 103 14 14 wala 77 628 94 94. Départ bi alxames la ak ajjuma ci Touba ak ca Dakar, fenn fu nekk am na ay départ. Li def ci kaddu gi, maa ngi jébbal kaddu gi Serigne Mouhamadou Xabbaan Mbacké moom Serigne Cheikh Jorel Mbacké moom Baye Cheikh Thioro mi nga xam ne moom itam wëllëreem la, di mbokkam, yàgg ànd ak moom. Moom la ñuy jox kaddu gi moom mottali li des ci waxtaan wi. Serigne Mouhamadou Xabbaan, bismillah.
Mbokk julli, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen gisee jotaay bi, xam ne lu am solo moo ñu fi dajale, mooy liggéey Serigne Touba te Serigne Cheikh Saliou moom Serigne Saliou sant ko Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Modou Xabbaan moom Serigne Bassir moom Serigne Modou Xabbaan, muy ngóobum Xelkom. Serigne Saliou nag mi ngi ciy woo mboolem jullit yëpp, comme ni ko Baye Omar waxee, rawatina ñi mu bokkal Serigne Touba, ñi mu bokkal Maam Mor Anta Sali, ñi mu bokkal Maam Balla Aïssa, ba ci ñi mu bokkal Maam Maaram. Mi ngi ciy woo tamit waa Kokki, ndax ku ne Serigne Modou Xabbaan ne soxna Faati Mbacké moom soxna Faati Isa Diop moom Serigne Kokki Njaga Isa moom Ahmadou Fakhuja moom Maam Maxtaar Ndume mu Kokki. Kon liggéey bi mi ngi ci woo waa Kokki, di ci woo ñi mu bokkal Serigne Mor Anta Sali ak ñi mu bokkal Serigne Touba yëpp, nga xam ne liggéey bu am solo la. Serigne Saliou ci at féetewul mag, waaye Serigne Cheikh xam pas-pasam ak yitteem moo tax liggéey bu rëy bi mu def ko ci jëwriñ boole ko ci. Comme da koo jox liggéey bu toll nii nag, Serigne Saliou amul ñu dul ay mbokkam ak ay wëllëreem, moo tax mi ngi ciy woo mbokkam yëpp ak wëllëreem yëpp ak fépp fu Cheikh ne ak mbokki taalibe yi daal, mi ngi leen di woo ci liggéey bi, nga xam ne liggéey bi Serigne Touba la. Ndax Xelkom ku ne xam ne ne Serigne Saliou leen dong nga taxoon mu taxawal ko, mooy di liggéey di indi ci liggéey bi Serigne Touba bi. Kon liggéey bu nangu la, ndax Xelkom ku ne xam ne ne La mag ña amoon te ñun amuñ ko woon, muy ñaqal Serigne Touba, Serigne Saliou loolu la indiwaat. Serigne Cheikh moo fi moo toog jotaay Serigne Saliou. Kon bu joxee ndigal li Serigne Saliou, ñun ñëpp dañ cee war a ànd ak moom jëm caa teew liggéey ci liggéey Serigne Touba. Ko xam ne bu ñu amee ngërëmu Serigne Saliou, am nañ ngërëmu Serigne Touba. Kon daal ñu ngi ciy woo mbokk yëpp, képp kuñ bokkal Maam Maaram wala Maam Balla Aïssa ak mboolem cheikh ak taalibe yi ak mboolem kuy wëlee Serigne Saliou daal, mi ngi lay woo ci liggéey bi nga xam ne ni le 12 la ak le 13, alxamis ak ajjuma. Départ bi war a am fii ci Touba, kër Serigne Ibra Khoudia bu ma jumul, ak ca Ndakaaru ni mu ko waxee muy Caaroy. Kon daal ñu ngi ci woo mboolem jullit yëpp ak mboolem taalibe yëpp, di ñaan ku fa teew suñ borom faj say aajo ci barke Serigne Saliou.
Amiin, amiin.